Bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a am solo, gën a am daraja, gën a foor, gën a mët a taxawee, jaamu Yàlla i'tikaaf. I'tikaaf retrait spirituel la, wante ci jàkka rek lañ koy defee. 10 fan yu mujj yi, yonentu sallallahu alayhi wa sallam daa bàyyi àdduna ak waa àdduna, wéet ak Yàlla kottu ci jàkkam. Xam nga def na ko ci 10 fan yu njëkk yi, ci digg bi, ba xam ne laylatul xadri ci mujj la nekk, mu saxal ko foofee. Alquran ne wa antum aakifuuna fil masajid. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dundam gi yëpp ci Madina mu koy taxawee. Jullit yu bari ci ñun nag sàggane ko. Imam Zuhri ne mbiru jullit yi daal ñoo yéeme, mbiru jullit yi daal moo yéeme. Naka lañu mën a abandonné li'tikaaf te yonentu bi mu dikkee Madina ba bi muy wuyu ji boromam mosu ko sàggane. Boo mënee 10 fan yépp nga def, boo mënul nga wut ay bés yoo mën nga def i'tikaaf, ngir ni nga xamee ne koor daf la ñoŋal ci lekk ak naan ak bànneex yi, li'tikaaf ñoŋal la ci kànd gu baaxut, ci grand place gu yiwut. Doo ànd ak kudut Yàlla, doo grand place fudul ci néegam bu tedd di jàkka. I'tikaaf mbokk yi am na solo ba mu ëpp. Moo tax maa ngi cee ñaax yi seetaan, di ci ñaax sama bopp. Soo mënee dem yow kese, boo mënee ànd ak sa njaboot, waaye daal bu weeru koor wi jeex mukk te jëluloo temps boo deful i'tikaaf. Am na sax ñu ne temps boom yéene i'tikaaf ci jàkka ji rek baax na, waaye ci suñu lekkool fokk mu mat benn bés, ndax i'tikaaf dafay ànd ak koor. Waaw, dafay ànd ak koor, dafay ànd ak koor nag. Defee yenn Yàlla delloo sil ñu njubal yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko dund, di ko dund ci koor ak bu koor jeexee, defaral ñu suñu zaahir ak suñu baatin ci barke yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yewenal ñu suñu xol bi nga xam ne su baaxee yaram yépp baax, su bonee àdduna tukki. Te li'tikaaf dafa bokk ci lii yewenal xol, dafa bokk ci lii yewenal xol.